أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Liggéeyal diine, mbokk yi, mooy joxe sa lépp ci yoonu Yàlla, mooy fexe ba kàddu Yàlla di kawe, mooy fexe ba umma bi dellusiwaat fa mu nekkoon démb, ñu liggéey ba umma bi jiite waat na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite woon sahaaba yi. Yonent bi jóge fi, Abubakar, Omar, Usmaan, Ali. Ñu fexe ba ñëpp nekk ci benn kàddu, muy kàddu Yàlla tabaraka wa taala, jaamu benn boroom subhaanahu wa taala. Mu nekk responsabilité nag ñëpp, du kenn dong la engagé, waaye ñun ñëpp la. Du ay association, du ay personnalité, du ay nit, wa innama hiya masuliya kullu muslim, responsabilité la boo xam ne dafa gàllu ci bépp jullit, ala xasba taqatihi wa imkaniyatihi wa qudratihi. Kenn ku nekk ci jullit yi, salon sa kattan, salon say moyen, salon sa mën-mën, say pexe, ñun ñëpp buñ ko boolee dinañ mën a taxawal liggéeyal sunu boroom subhaanahu wa taala, mu nekk lu war. Fa yambagi li kulli muslimin an yuxaasiba nafsa wa yasaluha. Bépp jullit, góor wala jigéen, kenn ku nekk ci ñun danga war a régler sa bopp, nga laaj ko: maaza qaddama li diinillahi? Waa man lan laa defal diine Yàlla? Ku góor na laaj boppam, na teg loxoom ci dënnam, mu laaj boppam: man lan laa liggéeyal Yàlla? Ku jigéen na laaj boppam: man lan laa liggéeyal Yàlla? Ñun ñëpp nañ laaj sunu bopp lan lan liggéeyal Yàlla. Yambagi li kulli muslimin an yufakkira fi subuli isaali lxaq ila al xalq. Jullit bu nekk dangaa war a xalaat naka laay def ba dëgg yegg ci jaami Yàlla yi, naka laay def ba lislaam yegg ci jaami Yàlla yi, naka laay def ba lislaam tasaaroo. Nga ragal, nga tiit, ndax yow wàññiwoo, ndax yow bokkoo ci ñi deful benn effort. Nga war a jàq, est-ce que yow dëgg-dëgg yëngatul nga diine ni nga yëngatool sa bopp? Li nga jox Yàlla ci say waxtu ak li nga jox sa bopp, lan moo ëpp? Li nga yëngatul sa njaboot pour ñu dund ak li nga yëngatul Yàlla, lu ëpp? Li nga jox sa jabar, li nga jox sa borom kër, li nga jox say mbokk ak li nga jox Yàlla, lan moo ëpp? Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, kenn ku nekk na xalaat ay mbokkam, na xalaat ay dëkkandoom, na xalaat ay xaritam, naka lay def ba diine yegg ci ñoom, naka lay def ba ñu liggéeyal Yàlla, naka la na noonu muy xalaatalee ñooñu, na xalaat kaw suuf naka la ñuy def ba diine Yàlla bi daal di noot, diine Yàlla daal di atte, kàddu Yàlla nekk ci kaw, naka la ñuy def ba ëllëg bu ndajeek Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla kontaan ci ñun, Yàlla gërëm ñu, fay ñu. Loolu moom mooy liggéey bi, loolu la ñu Yàlla sant. Kuntum xayra umma uxrijat linnaas taamuruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tuminuuna billah. Borom bi tabaraka wa taala nee na tànn naa leen yéen xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen nekk ngeen gi xeet. Maa leen tànn, génne leen ci biir nit ñi. Lu tax? Ndax da ngeen di digle lu baax, di tere lu bon, da ngeen a gëm Yàlla tabaraka wa taala. Loolu moom mooy mission bi. Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu wa ardaahu nee na: man sarrahu an yakuna min tilka al umma fal yuaddi surutallahi fiha. Omar nee na képp koo xam ne dangaa bëgg a bokk ci umma boobu, Yàlla naan kuntum xayra umma, dangaa bëgg a bokk ci mbooloo moomu, ci groupe boobu, nee na joxeel sart yi, fexeel ba sart yi nekk ci yow. Lan mooy sart yi? Mooy Makaanatul amal li diin wa ahamiyatuha. Mbokk yi, kenn ku nekk ci ñun mu war a fexe ba teg diine palaasam, waaye mu liggéeyal diine, mu jox diine importance, ndax kat al amalu li diin awwalul waajibaat wa alaaha qadran. Liggéeyal diine moom mooy waru gar bi gën a war, moo ci gën a kawe, moo ci gën a sori, moo ci gën a egg ci njombax talma. Ndax liggéeyal diine mihnatun, liggéey la boo xam ne fonction la boo xam ne, wala wazifa, wala ndomba tànk la boo xam ne, wala mansab, wala takk bu ñu takkal doomu aadama la loo xam ne tashrifiyan yuxayiru muslim bayna qubulihi aw il iradi anhu. Su la Yàlla tabaraka wa taala bëggee, daf lay liggéeyloo. Yàlla ñi mu liggéeyloo rek ñooñu la fay, ñi mu liggéeyloowul fayu leen. Looloo tax bu ngeen xoolee yonent yi alayhimu salaam, ñoom ñoo gën a sonn ci liggéey bi, ndax ñoom ñooy tànn téef yi, ñoom la Yàlla tabaraka wa taala gàll ci seen loos liggéey bi. Kon liggéey bi liggéey la boo xam ne du rek damay toog fee rek daa dina man ci laa bokk, wala damay joxe sama dërëm rek ne ci laa bokk, wala damay dem jàkka julli rek ne ci laa bokk. Déedéet, liggéey bi dafa laaj yenu, liggéey bi dafa laaj boot, liggéey bi dafa laaj sonn, dafa laaj dox, dafa laaj wax, dafa laaj joxe sa alal, dafa laaj tuur sa ñaq ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala. Mbokk jullit yi, wa innama xidmatu diin ruknun min arkaanihi wa daruriyun min daruriyatihi. Liggéeyal diine benn keno la ci keno yi lislaam, benn waru gar la ci ay waru gar, benn fondement la ci fondement yi. Walaqad kaana haza, nee na lii day nekkoon na démb islaam ci salafu saalix, nit ñu baax ñi, mag ñu baax ñi, ñu xamoon ne liggéeyal diine mooy dëgg, moo tax ñu yenu woon diine, màtt ko ci seeni dëgëj, ñu dóor leen, xas leen, tëj leen, yekk leen lu mel ne xeme, te terewul rek ñu daal di koy gàddu. Ñi rey nañ leen, ñi dóor nañ leen, amul lu ñu dajul ci diine Yàlla tabaraka wa taala, waaye ñu daal di koy téye rek, xam ne liggéeyal Yàlla dong moom mooy dëgg. Changé wuñu ko, dañ ko màtt rek ci seeni bopp. La muy metti metti yépp, tànn ñu àdduna daa di sànni seen diine, waaye dëgg-dëgg seen diine lañ jël ñoom mag ña, daa di sànni fële àdduna. Kon doomu ndey yi, mbokk yi, liggéeyal diine ngoog, kenn ku nekk ci ñun na ci taxaw kemtalaayal kàttam. Doy na cib jullit rek mu daal di xam ne moom ab jullit la, Yàllaa ko tànn def ko jullit, lislaam mooy diine, mu daal di koy màtt ci ay dëgëjëm, dugal ko ci biir xolam, mu xam ne moom kat dafa war a nekk benn soldaar ba dernière minute, ay balam di jeex, bakkanam di wadd, muy dajeek Yàlla tabaraka wa taala ci tool bii rek. Ci loolu la war a nekk. Xoola yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne bi ko Yàlla yónnee dafa bàyyi ko ci kaaba gi rek daw tëdd. Yàlla ne ko deet, tëdd jeex na nag. Yaa ayyuhal muzammil qum fa anzir. E waay waay waay, yow mi sàngu, yow mi tëdd ci sa kawlal muuru, jógal, yëgal ne nelaw jeex na, yëgal ne sangu jeex na, yëgal ne toog ci grand place yi di naan ataaya jeex na, yëgal toog ci keppaar yi di naan di waxtaan grand place yi, loolu jeex na, jógal, qum fa anzir, jógal. Allahu akbar. Kon doomu ndey yi, fa waajibu alal umma an yuballighu ma anzala Allahu ilayhi. Li war xeet bi tey mooy ñoom ñëpp ñu taxaw takku ba fexe ba li Yàlla wàcce ñu jottali ko jaami Yàlla yi, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam defe woon. Yàlla tabaraka wa taala wax na ci Alquran: fa lawla nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi ddin wa li yunziru qawmahum ida rajau ilayhim laallahum yahzarun. Kon liggéey baa ngoog. Yàlla nee na lu tere woon ay nit ñi nga xam ne dañoo demoon jàngi, suñu ñëwaatee ñu dugg ci terrain bi, wàcc dajeek jaamu Yàlla yi, waar leen, ndax kat diina Yàlla ji mën a leer, ndax ñooñu mën a dégg fiq. Kon liggéey baa ngoog, mbokk yi, ci lañ leen di woo, ci lañ leen di tàllal loxo. Soobee sunu Borom subhaanahu wa taala, dinañ ci nekk rek ba keroog Yàlla di ko sottil. Ñu ciy woote, di ci woo ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, kenn ku nekk ci ñun lépp loo mën a am rek te mun koo fàtte ngir Yàlla, liggéey bi aajo woo na ko, incha Allah. Képp koo ñu mën a booleel aussi ba mu dugal ci loxoom.
Yéen ñëpp incha Allah, ki joxe, ki jottali, ki booleeg ay nit, ñooñ ñëpp la Yàlla di fay, ñun ñëpp lañu Yàlla fay. Yal nañu Yàlla fayal boppam. Jazakumullahu xayran. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.